Muy baat.
Jihaadu nafsi, yonent bi dañoo xare ji ba ñëw, mu ne leen xare bu mag, xare bu ndaw bi jeex na, bu mag bee des. Ñu ne ban? Mu ne xare ak sa bakkan. Doomu aadama, pour mu sell kowe, il faut mu xeex ak boppam.
Kay.
Cheikh Ibrahima Niass, bi muy bind, dafa wax ne sëriñ mooy ku pare ci boppam. Kon ki pareegut ci boppam, même su kaalawoo, duut sëriñ. Pare sa bopp nag mooy sa bakkan bi mooy sa jaam. Waaye yow dootoo jaami bakkan bi. Loolu nag, pour nga yegg ci, yonent bi mooy bunt bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Shariatu moo lay tënk. Li la Yàlla aaye nga bàyyi. Li la Yàlla digal nga góorgóorlu sa kemtalay kàttan. Cheikh na Ahmad Tidiane jël la, purifier le cœur, récupérer la. Xoolal awqaat yim la jox. Julli nga jot, war a toog ci yoor yoor bi foofu, sa léeri liggéey jotagul. Cheikh na Ahmad Tidiane récupérer la. Balu loola Yàlla 100 yoon. Julli loola ci yonent bi 100 yoon. Tudd loola Yàlla 100 yoon. Waxtu wa nga war a ndékki xëy jot. Nga ndékki xëy, nga dem wàcc ñëw, añ jot, mu ne la tàng na, jullil tusubaar noppalu. Nga julli tàkkusaan, mu ne la jëlaatal kurus gi, répété waat li nga defoon ci suba. Bàyyilul la benn temps.
Dëgg la.
Nga julli timis, mu ne la jëlaatal kurus gi, nga wasifa. Pare julli gee. Kiif yëngu nga dem. Soxna si bëggul nga doxi, mu yéexal a siim cere ji. Fii ci Saalum, looloo tax ma wax ñun cere ji. Feneen nag ñoo xam la ñuy def, waaye fii ñu yéex a siim cere ji. Soo paree gëmmentu, boo reeree tëdd ci basang bi, boo paree dem nelaw yi.
Dëgg la.
Kon dafa jël sa temps bi.
Waaw.
Mais Cheikh Ibrahima Niass moom, bi mu ñëwee, téere bi mu njëkk a taalif en 1921, muy Ruuhul Adab bi ma wax, Cheikh Ibrahima ma ngi la cay jël di la wax ne la ki la wax wax ju ñaaw nga di ci mer, mu ne la bu ci mer, bala Yàlla di bind dafa bindaale woon loolu ne bés nangam da nga dégg saaga woo mu jógee ci diw. Ndax kon ki nga xam ne benn outil la bu Yàlla utiliser pour nga déggee ci làmmiñam wala ñaaw, est-ce que kooku ngay dem yeddi wala Yàlla nga yeddi? Yàlla moom moo gën a kawe ñu di ko yeddi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te nit ki defut ci dara.
Ndeysaan.
Fi mu nekk nii, suñ takkoon haut-parleur ci biti, ma saaga nit, fu mu koy déggee? Du ca haut-parleur ba.
Ndeysaan.
Ndax day jël yet di dóor haut-parleur ba?
Ndeysaan.
Parce que xam na ne fa la ko déggee, waaye saaga wu.
Ndeysaan.
Kon fi nga déggee lu wax ju ñaaw ji, jàppal ne du moom.
Ndeysaan.
Yàlla lay nattu fee seet foo toll.
Tey.
Donc balaa bàyyee bàyyi taalibeem bi, dafay fexe ba luñ ko wax mu mën koo muñ. Ba pare mu door la jëlaat ba luñ la wax nga mën koo muñ. Lu ñëwati nga àttan. Su ko defee mu door laa jëlaat ci beneen étape. Wax la ne la na nga góorgóorlu ba yu ñaaw yi bul ci bokk. Muy niru lu contradictoire, mais nee nit lay tabax. Dafay jàll ak yow ci benn étape ba nga am rusux ci loolu. Loolu doon jikko ci yow. Mu door laa jëlaat ci beneen ne la nag góorgóorlul ba wax ju ñaaw bul ci bokk. Jëf ju ñaaw bul ci bokk. Defal nii, defal nii. Su ko defee yow soo dawee def lu ñaaw, te ku la def lu ñaaw nga muñal ko.
Ndeysaan.
Commencé ngaa sax.
Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass, xam nga ni ne waxtaanee kilifa gi lii doyu ci, waaye yéene la ñuy ñëwee. Waaye dañu ne nag li duuf ci nag yëpp xajandowul ci cin wi. Umpalewu leen ne sëñ Jili Ñang mi ngi ak ñun ndax TFM.